Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ceeb bi ngeen jàkkaar lool ak suukar seeg diwlin geeg ndox mi, ndimbal la goo xam ne Soxna Baali Muntaxa moo ko yëkkati ngir jébbal ko centre des opérations d'urgence sanitaire bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey saytu li nga xam ne moo jëm ci jàngoroy coronavirus gi. Loole lépp ngir ndimbal loo xam ne da leen ko jox ngir jàppale leen ci ñi nga xam ne dañ leen di mettre en quarantaine. Loolee dolli ci ndigal gi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe na ko ngir ñu leen di jox bés bu Yàlla sàkk 31 bool yoo xam ne ay ñam la ngir jàppale ko ñi nga xam ne ñoom lañ mettre en quarantaine. Liggéey bi nag day tàbbi ci li nga xam ne Soxna Baali Muntaxa dooroon na ko ci bi jàngoro ji tàmbalee ci biir réew mi, muy ndimbal yu takk lool yoo xam ne amal na ko dooree ko woon ca diwaanu Poroxaan ngir jàppale mboolem ñi nga xamante ni ay daara lañ ak kilifa ak ñi nga xam ne war nañoo xeex jàngoro jile.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xablil safinatan bi kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, ñu ngi julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, di dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naalal lislaam naalal ko Serigne Touba mu àggale kook sagoom. Di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi soso daal dox te lislaam rek tax. Ñoo ngi nii nag tey ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, fareek fii nga xam ni mooy barabu Soxna Baali Mountakha bintu Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadim Rasool, liggéeyaa koonu Serigne Touba bi nga xam ni du tàyyi du noppalu benn yoon, suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci liggéeyal maamam Soxna Jaara, waaye liggéey Serigne Touba jaare ko ci buntam bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir. Ku ne gis na nag balaa bi nga xam ne Yàlla sa borom moo ko wàccee ci mboolem àdduna bi, ñuy ñaan ci barkeeb Serigne Touba yàlla na ko sa borom tegg ci àdduna bi yëpp ba ñëpp am jàmm, kenn ku ne delluwaat sa sago, Yàlla defal nu wér ci li Serigne Touba ne woon anzil sifa ak maakaana daa i wala tuxaamin na bil ibtilaahi. Soxna Baali nag ku ne gis na ni bi nga xamante ni mbas mi wàcc na ci réew mi ba tey toogul benn yoon, noppaluwul benn yoon, ndax dafa ne moom benn royuwaay la am, benn jubluwaay la am, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Te ku ne gis na ni bi mbas mi wàccee ci réew mi, Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy sénégalais bi nga xam ne moo ci njëkk a contribuer jàppale état ci alalam, yëkkati 200 millions def ko ci, waaye taxul mu noppalu, waaye jëlaat aw dund di ko séddale ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi, waaye mbooleem lépp loo xam ne rek war naa mën a tax sa borom fànkal nu ko ci ni ko docteur yi diglee, sëriñ bi joxe ndigal loolu ba ñëpp ànd ci. Barki démb gis ngeen ne Soxna Baali ca Poroxaan mu dem sensibiliser ñi nga xam ne ñooy turandoo Maam Jaara ya fa ne di jàng, jàppale waa centre de santé ba fa ne ak mbooleem fii ci Touba. Boobu ba tey mi ngi sensibiliser, mi ngi dajale nit ñi di waxtaan ak ñoom ci ñu gën a mën a fagaru ci li nga xam ne mooy doomi jàngoro bi. Tey jii nag ñu dajeek ñi nga xam ne ñooy waa COUS. COUS nag boo ko déggee mooy centre des opérations d'urgence sanitaire, mooy ñoom ñi nga xam ni ñoo dajale ñi nga xam ne ñoom la tawat gi dal, ñoom ñi ñoo leen quarantaine ci ay barab di leen saytu di leen faj ba ñu wér. Te alhamdulilah boobaak tey ñu ngi ciy gis ay résultats fii ci Touba nag. Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir wax ni weeru koor gi yëpp fas yéene na àndante koog yéen, incha allahu rabbi bis bu set dana yëkkati 31 ndab jox leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tawat. Gis ngeen ndab yi noonu, bu ngeen gisee li tax kenn defu ko ci ay ndab, ñu def ko ci ay mbuus, ndax looleel moom la nu waa santé digal te moom la liggéey bi laaj. Soxna Baali wax ni nag moom ci jéego yooyu rek ci la ne, moo tax gis ngeen ceeb bii ak suukar si ak ndox mi, Soxna Baali wax ni moom moo ko participer jàppale leen ko ci loolu nga xam ni moom la sëriñ bi def. Lii mu ci tegaat nag jël ko joxe ko ci loxo boppam. Lim bëgg mooy képp kuy gis image bi mbaa képp kuy seetaan, rawatina jigéen ñi, ndax Soxna Baali nee na yéen la àndal liggéey sëñ Tuubaa bi, yéen ak moom ci kuréelu Maam Jaara yi, yéen ak moom ci lépp, yéen ñi nga xam ni yéenay dem marché di nduggi, yéenay uuf xale yi ci kër yi. Soxna si nee na sensibilisation boobu ci yéen la koy njëkkee, moo tax mu yëkkati masque yi joxe ko, joxe na lu mat 1000 masque ngir fas yéene koo séddale fii ci biir dëkk bii di Touba, fas yéene koo séddale ci daara yi. Nee na nag loolu mi ngi ciy soññi jigéen ñëpp ñu gën a fonk masque yi te gën di ko takk, te xam ne lépp lu nu digal rek ngir tawat gi ba na agsi ci ñun. Soxna Baali nee na loolu mi ngi koy digal ñëpp.
Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa COUS ci seen njiit docteur Dieng ak mbooleem ñenn ci district sanitaire ba yëpp. Soxna si nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di masawu bu baax ci li nga xam ni yéen a ngi koy daj ci malade yi, waaye résultat yi ci am ngeen di faj ba mu wér. Nee na ndax moom saa bu jàppee télé gis ñu ne Touba nangami kaa, waaye nangam jëri nangam nangam, nee na loolu dafay sedd xolam, ndax ñoom amuñu lu ëpp Touba. Waaye loolu ñu ngi koy ñaanal waa àdduna bi yëpp, di ko ñaanal waa Sénégal gépp. Nee na fàttewul benn yoon it ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di ay mbokki taalibe, di am ni jàmm, di soppeek wëllëre. Soxna si nee na xelam jugul ci yéen benn yoon. Fi mu toog mi ngi leen di ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha, barke Serigne Souhaïbou, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, yàlla na tawat gi jeex ci àdduna bépp te bu mu agsi ci yéen kenn. Soxna saa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, te fas yéene na tamit beneen programme boo xam ne ci biir koor gi, comme ni ko sëriñ bi diglee, ngir jàppale daara alxuraan yëpp fenn fu ci ne. Soxna Bali fas yéene naa dem ci ñoom ba ci sancaan yi, ci ni ko sëriñ bi diglee, ngir jàppale leen ci seenu dund. Nee na ndax lii wàcc kat day balaa boo xam ni ñun ñëpp li ñuy ñaan daal mooy sa borom na yemale ko fi, waaye daal nee na fas na yéene lu mu mën ak lu mu mënul dina ko jàppale nit ñi ci kattanu Yàlla ak ci mbaaxu Sëñ Tuubaa. Mi ngi ñaan si Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ci jiital sang bi mi nga xam ni moom moo jiite njaboot ji nga xam ni mooy muridu ya yëpp ci Sénégal ak ci bitim réew. Soxna si li mu def lu rëy la, lu am solo la, loo xam ni également ñu ngi ko ciy sant, sant bu gën a kowee sant bi nga xam ni mu ngi suñu xel xol ak suñu xel. Ndaxte képp koo xam ni jël nga ndox jox ko doomu aadama, mooy li ñuy wax nit ñi nañu raxasu. Kon yow boo déjà dugg nga ci lu fon bu nañu raxasu, mais ndox day tooyal, saabu mooy setal. Donc ñu jël ndox ak saabu raxasu saa su nekk ak fépp foo xam ni war nañ faa dem. Waxtaan nañu ak yow soxna si léegi nga wax lu am solo, parce que nga ne bu ñu jagalante. Loolu également dafa bokk ci yi nga xam ni ay kàngam la yu wër yu ñu wax, mooy 1 mètre moo war a nekk suñu diggante ñun ñëpp pour que ñu mën a dox loola. Li nga xam ni également mooy saaku ceeb, képp koo xam ni sa biir fees na, sa tawat wàññeeku na, te loolu mu ngi nii. Gants yi nga xam ni moom nga wax aussi, yi nga xam ni moom la ñuy sol, masque yi, solo bi mu am solo bu am solo la. Xam nga masque bi, yow yaa ngi sàmm sa bopp, waaye yaa ngi sàmm également sa naataangoo. Donc loolu képp koo xam ni mu ngi sa xel, mooy yaa ngi bëgg wér gu yaram gi kat law, nit ñëpp wér, parce que ku nekk war nga jël masque bi di ko sol. Masque dafa am ni noo xam ni également noonu lañ ko war a tag sole. Doo jël rek coupe élastique yi ci ngay téye, dugal ci nopp bi, téyewaat élastique bi, dugal ci nopp bi, xëcc ci ba nga xam ne léegi day egg ci bakkan bi, nga téye ko fa ak élastique bi nga xam ni moom moo ci nekk. Il faut ñuy ràññee ni fii bokkul ak fii. Fii li fi nekk mooy ab fer boo xam ni moom ngay bës pour mu jàpp ci bakkan bi, xëccaat nag ba nga xam ne day ñëw ba ci nga xam ni mooy put gi, mu ñëw ba ci suuf. Loolu également lu am solo la, lu ñu war di jëfe la saa su nekk. Kon li nga joxe fii yëpp tegtal la pour que nit ñi mën a am wér. Ñu lay wax ni également bi ñuy ñëw, ñi ñu àndal ñu am solo lañu, parce que Sëriñ Xaadim Njaay mële la ñu àndal, moom mooy yore lépp loo xam ni wàllu social la ci Mbacké ak Touba. Ànd également ak Cissé mi nga xam ni moom moo yore CPRS, centre bi nga xam ni moom moo yore lépp loo xam ni ci wàllu social la, ëmb ko di ci saytu guddi ak bëccëg. Ànd ak également ki nga xam ni moom mooy madame Boy, yore tout ce qui est social ci fi nga xam ni mooy hôpital bi. Ànd ak également ak ki nga xam ni mooy madame Diagne, moom it bokk ci ñi nga xam ni kàngam la ci wàllu centre bi ñu nekk, kàngam la ci wàllu social bi ñu nekk, da ciy dox guddi ak bëccëg. Moo waral également seen xame bi, moo waral également mu jur lii. Kon loolu ñooñu la ñu àndal ci bërëb bii. Di wax ni nag li nga wax ci masque yi faaw ñu topp. Dee leen sol jigéen ñi masque yi. Lu tax ngeen war ko sol mooy su ngeen di dem marché, il faut ngeen jël masque. Suñuy dugg ci oto yi, il faut ñu sol masque, parce que ki ngay janjal mën na tissooli, te également li muy génne ci gémmiñam mën na laa jox tawat bi. Kon loolu également il faut ñu sàmm ko, di ko jëfee guddi ak bëccëg. Loolu la ñu war a def saa su nekk. Kon léegi kon soxna si war nañu yoon bi. Am naa yaakaar ni ci kilifteemam, am naa yaakaar ni également ci jëmmam, ñi masque moom deet dinañ koy sol saa su ne. Ba ñuy mujj sax xanaa waa Touba yéen masque rek ngeen di sol, parce que ndigal la, te ndigal moom toppe la.
Donc kon ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, ngën gi jaajëfal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.